Mina sheytaan rajim. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak njabootam, di nuyu mbokku Sénégal, di nuyu mbokku àdduna yépp, di àddu rek si mbas mi nga xam ni moo dal ci àdduna bi yépp, tasaaroo si àdduna bi yépp. Ñu yam si ñun ñëpp nag au même pied d'égalité. Tey amul buur, amul baadoola, amul sëriñ, amul taalibe, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñun ñëpp ci wàllu risque ñoo si yam au même pied d'égalité. Kenn mënta mucc. Doole taxuta mucc, alal taxuta mucc, làqatu taxuta mucc, toog sa kër taxuta mucc. Fa tabaarakallaahu, Yàlla rek mooy ki nga xam ne moonu mën a musal. Jalla jalaluhu wa azza kamaaluhu, maalikul jabarut waahidun ahad. Yàlla nañu si Yàlla dollee musal. Waaye lépp nag da di ñun ñoo ko liggéey ci suñuy loxo. Mooy Yàlla bu bari, tuur deret bari, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne yépp ay bàkkaar la tamit ñu sax si nekk si. Fa tabaarakallaahu, faw Yàlla wone boppam. Mbas mii nag di coronavirus, dañ siy ñaax suñu bopp, di ñaax doomu aadama yépp, rawatina waa Sénégal. Fii nag moom dañoo tàmm garaawul, amul solo, lii amul ak nangam nangam. Boo feebaree sax, tànk néewoo laaj, doo dem hôpital faju ci. Mais nañu xam ni lii lu dëggu la, lu am la, te mi ngi ci suñu biir te mi ngi